Non.
Bon, saaga yi am na solo lool, mais fi nga koy waxee réseau bi day dagg quoi.
Gars yi, du ma ko wàccee. Kii nañ ko bàyyi mu saaga ba xolam sedd. Il a raison, bàyyi leen ko mu saaga. En fait day wane ni ñii li ñu nekk du sunna, du waxu yonent, du waxu Yàlla. Ñii seen bopp dañu nekkal ci internet bi, dañuy duul rek, gëmuñu dara ci li ñuy wax. Ñoom ñëpp a yam, dañuy duul, ñoom ñëpp a yam. Lii moo tax ma nekkatuma seen biir, ndax ay naafeeq lañ. Dañu ñëw sama live foog ni dama leen di faral ñoom. Lii moo tax ñoom ñëpp ñoom fitu ñëw fii. Ñi fi yéeg ñëpp, boo leen xoolee, ku ci jël kàddu benn yoon da ngay wàccaat dem, parce que lu ñu bëgg mayuma leen ko. Mooy ñëw ñu conditionné ma ñoom ci lu ñu bëgg a waxee, nan lañ koy waxee ak kan mooy wax, ku dul wax. Lii la ñu bëggoon ñoom ñëpp. Léegi nag ma bii ko joué wu ma seen jeu ñoom, moo tax ñu may takfiir. Góor jigéen nga, ah, kémit nga, ah, doo su nit, musoo bokk ci ñun, et cetera. Loolu du ma def dara. Bu paree, boo wootee appel ba pare, na nga yéegaat si live bi, ndax pare gu ma de. Bu la neexee nga saaga ba lundi, nga xool fan lay tax. Bul sax bul non généralisé wu ma. Bu ma nee ñoom, yéen xam ngeen bu baax ñu may wax. Baylo bokk ci benn waay, bokk ci muslim, bokk ci nu mu tudd gojo bokk. Ñooñu taxul may wax. Ñooñu xam naa leen, dama leen xam en off. Ñooñu taxuñu may wax. Bu may wax ñoom, xam ngeen bu baax ñi may wax. Ñoom ñi fi nekkoon ñëpp, gis ngeen seen réaction, ñoom nu ñu mel, ñoom ñëpp. Ñoom xoolal fii ba pa live bi tàkkee ba léegi, ñoom ñoo fi am ay problème. Ñoom ñoo toog fii di weerante, ñoom ñoo toog fii di saagawante, ñoo toog fii tey di ma saaga nday man. Si kaw lan? Parce que waa ji da ko posé question, mu ne ko taalal sama caméra, sa caméra. Waa ji wan ko aw ma lu may ragal, ma taal caméra bi, bu posé ko question, mu tontu. Mu ne la dafa mel ni ñu ne la lan mooy but si football? Nga ne but si football mooy touche. Lii lañ ko laaj de, munul tontu. But si football mooy touche, lii lañ ko laaj. Léegi ba pare mu ne tontu na question bi de, moom tamit dafa war a poser question par la force. Waaw, kii mooy kan? C'est incroyable. Lii mooy seen sunna ya. Ku ci dugg rek da nga leen xamul ñoom. Wallahi lazim, am nañ ci baax nag, waaye ku ci dugg rek da nga leen xamul. Ab abu xaw ma Abdou Taymiya, xaw ma abu mu xaw ma, fàtte naa sax turu waa ji, xaw ma tuma nu mu tudd. Kooku nag foog ñu leeral ko. Gars yi, yéen Xalilullah, Xaadimul Quran, yéen ñi fi nekk nii, da ngeen koy leeral ba mu leer naññ. Da ngeen ñuy wax kan mooy waajooju ak yan exaction la def ci diine islam, ñan la rey ak yooyu. Foog mu leer, foog mu leer. Booy yi ndaw yi dégg gars yi di wax xala la xala rasul, defe ne li ñuy wax dëgg la. Man dañ maa dugaloon, wallahi lazim. Lii man je reconnais pas diine islam ci ñii. Na leer, lii du diine islam. Diine islam buy woote xare, di woote rayaate, parce que waa ji dafa ne nu mu tudd, dafa julli ci yonante bi. Subhanallah, koo xam ne dafa taxaw yor téere magam, ñu ñëw ray ko, ray ko. Lii mooy diine islam. Te ñoom bu ñu amee doole Sénégal, nii la ñuy def, ñëpp la ñuy rey, parce que d'accord ak ñoom. Lii mooy seen pas-pas, nañ ko xamee ñëpp. Fii ngeen toog di ma saaga ndey, lépp lu ma leen wax nag tey.
Xaw ma ndax yàgg nga ci TikTok bi, mais man toog na.
Man du ma leen saaga Du ma leen saaga, du ma leen taf, du ma wax ay yaama amel, yaama leb, yaa kat. Man sama yoon newul ci loolu. Man xam nga la laay def, guerre intellectuelle. Li may wax doo leen ko mën a dindi, te maa leen dàq wax, xam ngeen ma bu baax. Bu fekkee wax kese la, dàqu leen ma, maa leen dàq wax. Te fu ma taalee live, nit ñi dinañ ma wuyu si. Wallahi lazim, vous êtes pas prêts. Vous venez, yéen a ngi may nekk di ma ruux boobu ba léegi, ma ne tekk di leen seetaan. À partir de maintenant amatul yërëm. Yéen ku ma ci tee, wallahi dootoo ko defati. Te seen sëriñ boobu doon dina leer naa ñi, dinañ xam kan mooy abu ibnu tay, xaw ma, fàtte naa sax turam, Abu Waxaab, ibnu Abdou Waxaab. Kooku dinañ xam kan la. Man du ma Moussa Camara de, du ma fi taxaw di saaga pendant 4 heures, loolu amul njëriñ. Du ma fi taxaw di wax ay diw yaa fi kat, yaa fi sàcc, yooyu amul benn sens, amul sens. Li ngeen def, maanaam seen sëriñ yi, seen pas-pas la ñuy leeral. Ay terroriste ngeen, man maa ko wax, El Hadj, man maa ko wax. Ay terroriste ngeen.
El Hadji.
Bon, donc culé que vous êtes.
El Hadji.
El Hadj.
El Hadji.
Moo boobu da nga koy moytu, il faut pas le dire, hein.
Sëñ bi Mbàkke, may ma tuuti.
Waaw, ma ne.
Sëñ bi Mbàkke, baal ma rek, maa ma roon jël kàddu. Léegi ñu ngi santaat Yàlla bu baax. Li ma doon te li ma ko njëkkee woon a wax, ñun sufiyanke yi, li ñu suñuy sëriñ bàyyil, ñoo ngi koy wane. Ku nekk la la sa njiit bàyyil, yaa ngi koy wane. Man ngeen ñoo jiñ bokkaale Yàlla de. Man de maa ngi yor kaamilu alxuraan bii di waat ci Yàlla suñ borom ne bokkaale wu ma Sëñ Tuubaa du Yàlla. Te moom nee na jaamu Yàlla dana inni man Sëñ Tuubaa ubaydun as njaam laa. Boo gisee Xaarim Njaay bind ubaydu rabbihi, ja njaamus boroomam, loolu la ñuy wax superlatif d'infériorité. Élage as njaam waxut ab jaam de, abdu mooy jaam, ubaydu mooy as njaam, as maanaam le plus bas niveau ci jaam. Man Sëñ Tuubaa moom laa xumrun balidun wa zalil, damaa dof, damaa gàtt xel, damaa torox. Man Sëñ Tuubaa.
Zan bi kasirun wa saqil, samay bàkkaar dafa bëri diis, waaye wa anta yow Yàlla zu takkarum, yaay ko tedd ki. Maa ngi waat ci Serigne Touba, di waat ci alxuraan ji ma tiim ne Serigne Touba musta boole 33 soxna. Su dee am na, Yàlla naa alku tey jii wala balaa elasa taalaat live, Yàlla nañ ma tàgge te bu ma dee naa dugg safara. Bépp waxaabis bu ñeme na ñëw fii ñu mu baaxa la, ma teg kaamil waat, mu teg kaamil waat ci Yàlla suñ borom ne Serigne Touba dafa mas a boole 33 soxna. Serigne Touba jàng nañ histoire am, jàng nañ téere bu waaw jàppale ma bu bind téere Bu tudd Sëñ Musaa Ka bind na téere Matlabul Xaajaati di ci wax njabootu Serigne Touba, képp kuy soxnaam, képp kuy doomam, comme ni salafu saalix amee woon njaboot.
Bu ko dagg ngir Yàlla.
Nga xam ne Anas Ibnu Malik amoon na 100 doom te mooy Xaadimu Rasul, premier Xaadimu Rasul, surtout yonente bi Xasan. Loolu ku bëgg rek wax ma, ma taalal la. Yoroon na 70 soxna te musta boole ñeenti soxna, te loolu moo ëpp, te moom dundut sax 50 ans, 70 soxna takk na ko. Ah, Mughira Ibnu Soxba amoon na près de 70 soxna moom tamit. Seydina Omar amoon na neuf soxna, Ousmane neuf soxna, ah ki keneen ki Abdourahman ibn Awf 20 soxna. Loolu kon salafu saalih loolu lañ doon dund. Léegi maa ngi jàll ci leneen. Léegi ki njëkkoon wax sax itam info moom laa bëggoon xam nga moom dane si ñun suñ sëriñ dafa woote woo Yàlla. Sëriñ Tuubaa Abdullahi la woote. Liiral naa la te xasida gi moo ko bind. Ñoom nañ ma ubbil genn xasida gu Sëriñ Tuubaa waxee man Yàlla la, wala man damaa yor lu Yàlla lu ma Yàlla mayut, wala mu wax dara ne Yàlla mayu ma ko, wala mu ne lii ñu li maanaam li ma Yàlla may kuñ ko may maanaam ab Yàlla nga. Wallahi ku ko wax waxoo dëgg. Kii moom jërul ma koy wax ndax mënut a firi benn baat ci sama téere sëriñ. Mais léegi li ma bëgg a wax mooy Ibnu Taymiya ci ngay fekk téere mu ne nit mën naa wax maa Yàlla. Léegi loola laay ubbi liir ko man ba xam kenn dina ko weddi. Maa ngi ci mañ ma woon Fatawa volume 10.
Assane moom temps jeex na, El Hadj.
Noppil, noppil, noppil. Yow jàppaloo fi temps kenn.
Maa ngi doog a tàmbali, dama doon waat. Xoola page 350 volume 10 mañ mool Fatawa, référence laa joxe. Dañ koo laaj ndax saxaaba yi yow aal yi ngay wax daana leen dal, comme da ngay def ñu ne la lii saxaaba yi, mu ne wa amma saxaabatu fa inna xaalahum kaana akmala min an yakuna fihi majnunun aw masxuqun. Maanaam bu ngeen gisee nit ñi di daanu xëm ak di mel ni ko dof, loolu saxaaba yi seen ñoom seen àll dafa matoon. Wa min haulaay aydan, am na ci nit ñi ba tey man koo xam ne xalaba alayhi zikrullahi, koo xam ne nii day zikkar ba zikkar si not ko, wa tawxiidu ak di wéetal Yàlla, dégg nga loolu, wal mahabbatu hatta xaaba bil mashkuril mashhudil mahbubil mahbud, ba mu fàddu nga xam ne dootu fi nekk ci zikkar yooyu ak teewlu gi muy teewlu suñu borom.
Xalil, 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 Xalil.
Non, vraiment taalibe te xaar ma wàcc la waaye. Oh, xoola amma siwaahu ba dootu gis dara lu dul moom. Fa yaqulu ahaduhum fi haasihi al xaali, kenn ci ñoom day wax ci aal boobu anal xaqu man maay Yàlla, aw subhaani wala tudd naa sama sell. Nee nañ Ibn Taymiya jàngalewut lu dul tawxiid de. Aw maa fil jubbati illallah, sama yére bi Yàllaa ne ci biir te sa yére bi yow yaa ne ci biir. Wa minhum, bokk na ci ñooñu si aali man xalaba alayhi xaalu rajaay, am na ñoo xam ne nii xaalu rajaa lii ay maqaama la yoo xam ne nii sufiyanke yi ñoo koy jàngale, war raxmati ak yërmande Yàlla, hatta xaala ba nga wax ne absutu sajaadati ala jahannama, safara amut fi ñuy wax safara, man maa fay teg sama sijaada. Loolu ku ko wax weddi nga Yàlla, parce que da ngaa war a gëm ci ngëm Yàlla, nga gëm àjjana, gëm safara. Yonent bi nee na képp ku gëm loolu da nga dugg àjjana ak loo mën a def. Xam nga ñoom ña ngi naan kii yonent bi nee na képp ku gëm ne Yàlla kenn la, yonent bi mooy yonent bi, Isa doomu du doomu Yàlla, maanaam jaamu bi Yàlla la, gëm ne àjjana dëgg la, gëm ne safara dëgg la. Yonent bi nee na loo mën a def àjjana ngay dugg. Ku ko weddi ma taf xadis bi, ma ngi ci Sahihul Jaami bu Albani. Dégg nga, nee na nag képp ko wax lii te bi nga ko koy wax, fa man xaala haza, képp ko wax lii man maay Yàlla wala danaa lal sama sijaara kii, dégg nga, fi haazil fi xaali zawali xaqlihi, ci aal boo xam ne nii da ngaa tàqalikoog sa xel bi nga koy wax, maanaam da ngaa dem ba nekk ci xaal bi xay su yakkoonu ka sakkaraane, nga mel ni ku màndi, awil muula yi wala ku bëgg bëgg gu foor ba tàqalikoog sa sago. Wa kaana sababu lazi awjaba zalika gayra manhiyin anhu shar'an, nekkul loo xam ne dañ koo tere ci shariha, fala isma alayhi, doo ci am bàkkaar. Wax maay Yàlla te doo ci am bàkkaar, ci téere Ibn Taymiya nga koy fekk, doo ko fekk téere Sëñ Tuubaa, doo ko fekk téere Alaaji Malik, doo ko fekk ci téere Baay Ñas. Ku ko weddi defiyee naa la, ubbil sama téere sëriñ. Léegi li Muhammad Ibn Abdul Wahab li ñu waxoon ne dafa woote ak nubbu ak yooyu, bii maa ngi ci Arrasailu Saxsiya, moom moo ko bind, ay lettre am lañ ci dajale. Xaaral ma woon leen première page ngeen gis Arrasailu Saxsiya, lettre yi Muhammad Ibn Abdul Wahab, lettre personnelle yi mu doon bind.
Boo demee page 187 jàpp 188, xoola, dafa wax ne laxat talabtul ilma. Avant loolu sax daf koo waat, dana maa ngi waat ci Yàlla. Xaar ma yóbbu leen foofu. Dane wa ana uxbirukum an nafsi, maa ngi leen di xibaar ci sama bopp, maa ngi leen di jox information ci sama bopp. Daal di waat: wallahi lazi laa ilaha illa huwa, maa ngi gën ci Yàlla mi na xam ne amul benn buur bu doon moom. Laxat talabtul ilma, man day sàkku naa xam-xam. Gis nga, waxta xada man arafani anna lii mahrifatan, ñi nga xam ne xam nañ ma, ña ngi jàpp ne man xam naa Yàlla, mahrifa am naa ko. Wa ana zalikal waxti laa arifu maxnaa laa ilaha illallah, te instant bu man xaw ma woon lan mooy laa ilaha illallah. Wala arifu diinal islam yi, man xaw ma woon lan mooy diinal islam. Qabla haazal xayri lazi manna allahu bihi, njëkk xéewal gi nga xam ne Yàlla xéewale na ma ko. Gan xéewal la? Nee na xamutoon diinal islam, xamutoon laa ilaha illallah njëkk xéewal gi ko Yàlla xéewale. Mu ne wa kazalika, niki noonu masaayix yi, samay sëriñ. Nee na sëriñam yi, te bul fàtte ne magam jàngal na ko. Maa minhum rajulun arafa zalika, nee na amul kenn ci ñoom ku xamoon laa ilaha illallah, maanaam ñi ko doon jàngal. Xam nga kon ñooñu duñ ay jullit. Ku xamul laa ilaha illallah, xamoo diine islam, doo jullit, te ñoom ñoo ko jàngal. Mu ne fa man zahama min ulama il aarid, képp ku njortu ci borom xam-xam yi nekk fi ñuy wax aarid, annahu arafa maana laa ilaha illallah, ne moom xam na li ñuy wax maanaa laa ilaha illallah, aw arafa maana al islam, wala moom xam na sax lan mooy l'islam, qabla haazal waxtu, njëkk waxtu wi, aw zahama, wala mu njort ne anna masaayix yi, ay sëriñam moom, anna ahadan arafa zalika, kenn ci ñoom xam na loolu, faxat kasaba, da ngay fen, waftara, ngay sos, wala ba sa ala naasi, maanaam ngay tromper nit ñi, wa madaxa nafsahu bi ma laysa fihi, ngay tagg sa bopp ci loo xam ne nii newut ci yow. Nee na képp ku wax ne yow xam nga diinay l'islam avant moom xéewal gii Yàlla di ko xéewale, wala nga yaakaar ne yow sax sa sëriñ xam na diinay l'islam, yow da ngay fen. Kon kay kenn nekkutoon jullit.
Dëgg dëgg.
Lii téeréem la, lettre la, moo ko bind dèjà. Léegi nag ma ñëw man ci li Sëñ Tuubaa bind, ba xam Sëñ Tuubaa dafa woote Yàlla.
Léegi Xalil Rahman.
30 minutes.
Xaar, Xalil Rahman, Imam Kan, fexeel ba boo koy tontu doo taxaw si sa xel mu sell, da ngay indi fii téere. Yow it bul ñu fontoo boobu léegi.
Waaw, damay daaneel, xoola, damay daaneel xaaju paas bi rek la ñu Sëñ Tuubaa wax ñun. Sëñ Tuubaa daxwa na, te bi muy daxwa ci xikma la ko teg, rëyut kenn. Dafa wax: yaa ayyuhal yahudu wa nasaara, yéen juif yi ak chrétiens yi, baarastumul muntaqimul jabbaara, yéen a ngi défier Yàlla suñ borom mi aji fayantoo di aji noot. Subhaanahu, tudd naa selam nga moom Yàlla, huwal xalimu, mooy aji lawet, wa saboor, Yàlla mën a muñ, bi xilmihi, ci lewetam, baarazahu kulla kafur, moo tax bépp yëfër di ko fontoo.
Kooku mooy sama maam, kooku mooy sama maam, macha Allah.
Yaa ngi dégg?
Noppil, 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 noppil.
Atat ko mu tawreetu wala injiilu, Yàlla indi na leen toora, indi leen évangile, wa fiihima takrimu wa tafdilu, te ñaari téere yooyu teraanga moo ci ne ak ngëneel. Lastum ala shay'in iza lam ta'malu bima bihi wasaakumul mufaddilu, nekku leen ci dara. Gis nga, ma ngi leen di daxwa feeg jëfewu leen li leen bu Yàlla borom ngëneel yi digal. Bima bihi minhu ataakum Muusa, ci li leen yónent Muusa waxoon, dégg nga, wal Mustafa, ak li leen yónent Yàlla Muhammad wax, wa ma bihi jaa Isa, ak li leen yónent Yàlla Isa waxoon. Rajaa u jannatin, ku yaakaar a dugg àjjana, bilaa taaxaatin, te na nga doo topp Yàlla, bi sunnatil maahi, teg ko ci sunna si yónent bi nga xam ne moo fi jële kéefër, xuróorun yaati, da ngaa waru tiita trompe. Sëñ Tuubaa de lii la ñuy jàngal: ku yaakaar a dugg àjjana te doo topp Yàlla, teg ko ci sunna, da ngaa waru. Mu tegaat ci ma daanee la ci bayit bi rek: rajaa xubbillahi, yaakaar ne bëgg nga Yàlla, ma bux di rasul, ba pare fekk da ngaa bañ yonent bi, safaaxatun, ak dof la, maa xuróorin, ak waru, waxu fool ak càggante. Léegi ku wax lii, ku wax lii, ku wax lii, fan nga wootee ne yow Yàlla nga?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Yow ñu laaj la nga ne Abdoulaye laa tudd, xadiimu rasul, mbindaanu yonent bi. Xanaa Yàlla du nekk mbindaanum yonent bi? Léegi maa ngi wax, nee na moom sama sëriñ dafa woote Yàlla, na ma indil benn téere. Xoola, benn téere mu liir ko, firi ko comme ni may firee nii. Rajaa u, yaakaar, jannaatin, àjjana, bilaa taaxaati, te ne doo topp Yàlla, bi sunnati, teg ko ci sunnal maahi, yonent bi nga xam ne moo far kéefar, xuróorun, ak waru la, yaati goog dina ñëw de. Léegi loolu laa bëgg. Ku tuumaal nit da ngay indi. Man bi ma tuumaalee Muhammad ibn Abdul Wahab ne dafa rey nit, indi naa ki mu wax mu rey ko léegi.
Waaw, nepp na, daaneel la nag, yow noppi rek yow.
Aca bismillah.
Léegi El Hadj, mun nañ bàyyi tëj micro bi ndax ma ay temps te ñoom dañuy wax ba doyal ba daaneel, amul ay arrêté, amul dara, voilà. Kon
Non, ay référence, man nag référence laa déglu.
Dans ce cas-là, tu nous fais descendre parce que ñun, ça fait plus de 3 heures.
Ouais, Descendez, frère.
Exactement, wax na dëgg. Attends, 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 2 secondes, donne-moi 2 secondes.
Il a raison. Yow boo fi waxaatee, ça va être ta troisième prise de parole. Troisième prise de parole, Imam Kane. Alors que ñii Alors que ñii, xoolal, buñ fi yéegee
Cinquième prise de parole.
Mais wax ko da nga waat laa fi def de, wax ak waat.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yow ku fi wax nga tontu ko, noppil, noppil. Yow wax nga fi ak Yaya. Keneen wax na nga jël ci Noppil, noppil, attends deux
Après kii normalement c'est moi.
Foch.
secondes.
Foch, tais-toi.
Mangous. Attends, Mangous. Mangous mi ngi fi waxul. Xoolal, Ibnu Hamz mi ngi fi waxul. Waliyullahi mi ngi fi waxul. Ñi ñëpp waxuñu. Yow nga bëgg, yow wax nga, t'as eu ta prise de parole. Wax nga.
Mais kii dafa jox, mais kii dafa waxaat, kii dafa waxaat, kii doon waxaat ni dafa waxaat.
Waaw, ok.
Mais ma war a waxaat balaa ñuy wax ñi ay kan lañu.
Waa léegi mayal Mangous, après nga ñëw. Mangous.
Nga may Ibnu ay bëgg Bamba.
Ah, léegi Mangous, après yow.
Waa man nga Mangous, vas-y.
Foch, respectel nit ñi.
Way Foch lu yàgg la, léegi imam la.
Foch.
Mais nekk Foch yàlla takk ay Gucci. di sol ay Gucci, sol ay joor.
Yow bu gars yi yow Yow
di gën si mbedd mi, yor ay lu ma neex.
Yow bu gars yi di def yow Xaaral.
di may ay millions, di may ay millions rek. Di may ay millions. Xam ngeen si dara yéen waa France.
Bu gars yi Subhanallah.
Waa léegi ba léegi yaa ngi takk
Ak waa Sénégal, ak waa Sénégal xam nga si dara. Tabax kër jox waa ay Sénégal ñu dëkk ci, may leen oto, may leen oto, teg ci, may leen oto ñu koy dawal.
Mais Foch.
Noppi la waxal débat, waxal débat bi.
Man xam nga gars yi ñoo lay wax imam, mais su ma nee Foch nga war a xam ne Man ak yow ñoo bokk
Waxal ci débat bi. Ndax yaa li ma ko doon may moo gën a tuuti li may mayaate.
Mbokk mi, loolu lislam daf koy bañ quoi. Bu ko tur bu mu bëggul.
Waxal ci débat bi.
Xam nga man su ma ne la Foch, donc yow war nga xam ne man xam naa la.
Waaye am ku ma xamul man am ku ma xamul.
Déet, non, xam nga xam nga Xam nga dafa am ñaari connaissance.
France ñëpp ma xam, Sénégal ñëpp ma xam. Je suis connu.
Xam nga tu es connu comme un fou.
Waaw.
Man maa lay wax dëgg gi.
Celui qui se range dans le droit chemin, c'est un fou. Maintenant, les fous, les kat caga là, les dem ko soirée là, les tokko yamba là, c'est vous les naan sangara qui sont normal, c'est vous les normal, c'est vous les normaux là, vous naan katu sangara yi, tokko yamba yi, katu ko caga yi, yéen normal yéen.
Non,
Yéen normal. Mais ku bàyyi ku nekk yoonu jóg, ñoom normal.
Foch, doo ma bàyyi ma wax ba pare.
Waxal sa ci xool si thème bi la wax.
Foch, yow xam nga man ak yow bu ñu daje woon ci mbéji 18e bi di waxtaan, doo waxee nii.
Taal sa caméra ma xam kan laay waxal.
Non, je peux pas.
Taal sa caméra ma xam kan laay waxal si Taal sa caméra ma xool ko may waxal si suuf bu ma la rombee suba noq la. Taal sa caméra ma xool kan laay wax. Su ma la rombee noq ma la.
Yow El Hadj.
Ma ñëw France Ma sa waay noq na ma. Su ma la noqul suba ma ñëwaat fii ne ah dajaa sa waay démb de noq.
El Hadj.
Doo ñu dimbale ngir Yàlla.
El Hadj, El Hadj.
Waaye amul loxo loxo, amul El Hadj, El Hadj waxul dara. Taal sa caméra laa wax. Ma day ñëw suba noq la.
Yow
Su ma la noqul ma ñëwaat si laa bi ne sa waay dañu moom démb noq na ma.
C'est pas ton temps de parole, bàyyi ko mu wax ngir Yàlla.
Yow bu gars yi di def fatwa di génnee téere, yow ay téere ay facture Apple ngay génne ak ay facture Free. Yow tu dois la fermer. Xam nga nag nit Yàlla dina ko changer, man nangul la ko. Te yow tu dois respecter les sufiyanke, parce que yow sufiyanke yi ak loo leen munti waxal, ñoom dañ lay invité seen panel, nga ñëw def fa saboter fa, def lu la neex. Xoolal, c'est-à-dire que ñoom pour ñoom da ngay ñëw neexal affaire bi.
Fii du panel sufiyanke.
Mais ferme là au moins et du respect pour les gens.
Ahlu sunna bu
Noppil, noppil imam, s'il te plaît. Ba booy wax kenn du la dagg, s'il te plaît. Fais attention. Arrête ça.
Xoolal, yow sufiyanke yi dañ la respecté dans le 18e. Yow ak sufiyanke yi yéen a dëkk. Yow ñoom rek ñoo fi say waay. Yow musuma laa gis dans le 18e. Foch, je vais te décliner mon identité, man la Beydi informatique, ok? Donc donc xam nga
Béy damay bañ nga def sama loxo yi. Du ma la, bu dee yow la, du ma la dóor. Damay bañ nga def sama loxo yi. Yow moom wala waxal lu neex.
Mais yow xam nga ne man ñemewuloo ma laal.
Non, du ma la dóor, damay bañ nga def sama loxo. Da nga mat nit, matoo nit. Egg lii waay, ngay paa bu dee, yow ngay paa bu deex bu jeexal takk. Mooy jeexal may xeex ay xale, yow ngay paa bu toll, yow nga am ay.
Yow tapet nga, sa wax moo bëri rek, may ñëw jàmm. Yow fii nga ma jox rendez-vous, ma woo la, nga naan ay baal ma ax, bu ñu fontoo. Yow yaa ma ñëw baalu ma ax. Waaw, yaa fi ñëw di ma yuuxu, di ma saaga. Ma woo la téléphone, nga ruux, nga baalu ma ax si kanamu ñëpp. Après nga dugg si live, fekk ma si live di ma baalu ax. Yow tapet nga, sa wax moo bëri ci live yi rek, xam nañ la. Mangusu, demal kii bu mu la fonto.
Donc moom xam na ma, day je crois que day dof dof la rek. C'est-à-dire que xam nga man du ma def comme ni ngay def, di ñëw di unne ay sutur, parce que man xam nga ne yow xam naa la, on se connaît, mais suma grand la. Su wax dëgg fa non, bu xoolal borom xol bu baax la. Ça nee nañ nit da nga koy waxal lii dëgg li nga koy gis nii, il est sans façon, wallahi lazim, amul benn soxorte. Mais c'est-à-dire que yëfu conneries yi muy def nag moom, nit ku nekk ak jikkoom, loolu il faut le lui reconnaître. C'est un gars très gentil, c'est un gars très ouvert, koo xam ne xoolal meram. Man wax dëgg fa, ça fait plus de 15 ans ma dëkk ak moom 18e, musuma gis fausse mère. Imam léegi baal may wax imam sax quoi.
Kii wérul.
Non, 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 ça non, bu ñu wax loolu mën nañ ko di ko mbalang di ko wax loolu, mais yooyu moom c'est pas grave parce que man dama xam quoi, dama dund ak moom, tu vois.
Mangust.
Bon.
Mangust. Problème bi du imam, problème bi xam nga ñan la ñiy jël imam au sérieux. Maanaam képp ku jël
Waaw, mais non, xaaral, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. C'est-à-dire que moom dafa war a respecter Soufianke yi parce que yow Soufianke yi, ñoom Linus ñii ak ñoom Khalil Rahman yàgg nañoo def panel, nga ñëw ñu yéegal la, nga ñëw affaire bi neex, gars yi reetaan fii cox la, mais terewul kenn du la fa jàll baat bu salte, jamais. Peut-être que ñiy def les commentaires, oui, on peut pas les contrôler. Te xam nga tey El Hadj naroon contrôler plus de 1000 personnes fii ñu lay saaga ñëpp, mënu ko, day nax boppam rek. Bu ma ko defaloon ay algorithme fi wala ay script it mënu ci dara. Foch, astafurlah, imam, man gis nga yow xam nga ne sax ku la respecté la, mais donc respecte les Soufianke, ñoom rek ñoo la fi jox gëdd, ñoo la fi jox kii. Mais yi ngay def nii ak sa wax yu ñaaw yu salte yi ngay def nii, c'est pas rafetul quoi ci jullit. Fi may njëkk a ñëwee mooy naka ngay defalee nit teraanga ba pare toog di ko weer en tant que jullit. Loolu dafa rafetul, c'est dégueulasse. Booy bi yow El Hadj, yaa ngi fàttaliku démb lan laa la wax ne la j'ai deux personnes yoo xam ne wax dëgg fa Yàlla man dama leen bëggal sama bopp, mooy yow ak booy Yaxya. Démb, tu te rappelles?
Oui.
Démb ma ne la yow Yàlla daf la bëgg parce que y a eu un déclenchement jour bi nga xam ne ci la waxu Serigne Touba ba gars yi di la jiñ naan yaa saaga ak saagul. Y a eu un déclenchement bu la Yàlla won ne la nag dinaa xippi say bët. Démb maa ngi la koy fàttali, on est d'accord. Mais quelle que soit l'animosité bu nit ñi war a am, mais nañ ko dem am ci ñoo xam ne nekkuñ ay jullit. Mais man fii laa mës a gisee ay nit ñoo xam ne sénégalais, mais ñoo xam ne musu ñoo bëggante seen biir. Et c'est les Sénégalais qui sont à l'étranger, c'est pire, c'est pire. Gis nga da ngay ñëw, loolu sax beneen débat la, mais c'est pas grave, on reste dans le sujet. Gis nga Linus, wallahi lazim dama lay waxal kii waaju rafet xol la. Man xam nga
Yow foo xamee sama tur yow?
Ah yow Linus, man yow it nag bàyyi nañ bàyyi doonu rek. Foch xam na ci li may liggéey, xam na ci li may liggéey, mais bon, bref, c'est pas grave. Ñu jàll ci ñoom dañoo am benn contradiction bu ñu am ak docteur Ahmed Lo. Docteur Ahmed Lo moo toog à la télé Grand Théâtre mu ne Serigne Touba bi ñu xam de moom ci sunnit la woon, ci vrai sunna la doon dund. Moom moo ko wax, ñëpp di dégg. Waa mais kooku boo demee ba wax loolu ci moom, c'est parce que jàng nga, xool nga li mu bind ak li mu def. Donc on peut pas être contradictoire en fait. Bu fekkente ne nee nga sëñ bi moom sunnit la woon, kon kay mais te ñun li ñuy def yëpp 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 mooy li mu bind ak li muy jàngale rek la ñuy def. Man Sëñ Tuubaa moo tax ma bàyyi déglu musique. Paris nekk naa fa plus de 18 ans, mosuma xam boîte de nuit fu mu féetewoo, mosuma ko xam. Abi Faye li muy nekkoon sam waay dem si Yàlla, Yàlla na suuf sedd ci kawam, mu heure bu ñëwaan concert Youssou Ndour Bercy may ma billet, musuma dem Bercy parce que bi ma commencé jàng xasida ba léegi man yooyu dafa génn ci man. Waa ngeen ne kooku moom li muy jàngale moom bokkaale Yàlla la. Ngay toog war a xëy 6 heures du matin liggéey, 3 heures du matin mu jaral la nga jóg ne parce que sëñ bi jàngal na la na nga xëy nga naafi la. Fan la ko jëlee? Ci Alxuraan. Nga ne kooku moom day bokkaale Yàlla. Mais amal respect ci nit ñi quoi. Nit ñi dañuy ñëw génnee ab dalil, ñëw génnee ab fay, génneel la fu ñu ko bind, te yéen ñeena ko bind. C'est-à-dire que kenn inventé lu leen dara. C'est-à-dire y a pas eu El Hadj, c'est que yow yaa ñu yàpp nag El Hadj, yow it yaa ñu yàpp parce que yow liir kat nga. Loolu tout le monde te le reconnaît, liir kat nga, gëstukat nga.
El Hadj, ñoom ñoo may oo de. Kii mooy oo Nabi, Nabi mooy oo yaa sama.
Kan mooy Nabi? Kan mooy Nabi?
Nabi mu mooy oo yaa sama lay, mooy ki nekk Japon. Si ñoom la, si ñoom damay saaga. Yow yaa ngi juum sànq, xoolal kii sol sëñ Babacar Sy nii saaga na ma ndey, kii sol sëñ Touba saaga na ma ndey.
Ben, c'est vraiment dommage quoi. El Hadj.
Perte de vue.
Daanelal comme ça gars yi ñëw vu que.
Non mais baal ma bàyyi gars yi bàyyi, mais El Hadj, uy ma, donc quand on fera le débat sur Abdoul Wahab, il faut le faire sur PC. Bon, ñu jëm ci def yoo xam ne gars yi peut-être duñ mën a wàccee live bi quoi. Tu vois.
Incha Allah, amul benn problème.
Donc nañ ko def sur PC quoi. Man tu me préviens rek à l'avance comme ça.
Amul benn problème.
Foch maa ngi lay ziarat gars yi, jaa ngeen jëf waay.
Jaajëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.